Xam ne dafa jóge Prince Art, kër gu mag, def fa 19 ans, ànd ak ñoom fu nekk, créé labelam. Nit nag boo jógee ci kër gu mag, def fa 19 ans, jóge fa, boo ñëwee da nga war a dal, toog, xoolaat sa entourage, xoolaat sa liggéey, defaruwaat pour mën a jugaat génn. Loolu taxoon ñu jëloon temps d'arrêt boobu nekk. Gisu leen ci boîte yi, gisu leen ñu ci concert yi, gisu leen ñu fenn. Mais bi album bi génnee, gis ngeen Pape, yéen a ngi koy gis Baara Mundi, yéen a ngi koy gis Héritage, yéen a ngi koy gis Cosaan, yéen a ngi koy gis Radisson ci galaay bi. Kon dafa am loo xam ne dañ ko doon xaar pour liggéey ko mën a génn, parce que tamit boo jógee ci kër, booy génne, war nga gars yi dañ lay toog xaar la ba xam moom bu jógee Prince Art nii lay def wala nii lay def. Mais ko xam ne Pape, xam ne ndaanaan la. Waaw, dëgg dëgg la, Prince Art am na lu mu def ci Pape, mais tamit Pape dafa indaale xam-xamam ñu yokk. Moo taxit mu tëju woon di liggéey rek. Ku ne gis ne album Superman Love, effet bi mu def.
Ban jàngat nga am ci showbiz bi léegi? Léegi showbiz bi léegi lépp ay pic la. Pape Diouf day génne son, ñu ne Wally la pic. Wally day génne son, ñu ne Pape Diouf la pic. Ban jàngat nga am ci showbiz boobu?
Pic moom, ah, bu ñuy wax pic, yow booy wax ak man sax, ku nekk sama wet, ku déggul sax dafa yaakaar ni moom ngay gaarwaale, parce que wax moo mel noonu. Wax bu génn rek am na lu muy nuroo. Mais Pape dépassé na ay pic. Koo xamante ni sa jaar-jaar ci musique, nga dooree Lamzo Jamono, pare jaar ci Jimi Mbaye, pare jaar Prince Art, pare teg sa label bopp PDG Group. Vraiment tey jii, tey Pape mooy magu xale yi. Am na foo xamante ni bu fa tollee lu muy pic. Pape buy way dafay way pour joxe message. Bu xool album bi, xam ne album bi yëpp message la. Bu ñu waxantee dëgg rek te bañ a jaayante, album bi yëpp message la. Kon kooku tollatul ci ay pic. Vraiment duñu dugg studio mukk ba xalaat benn artiste. Wallaay duñu dugg studio mukk. Xam nga lu ñuy xalaat? Liggéey pour mën a génne loo xamante ni day neex sénégalais yi, parce que Pape da nga yàgg dégg mu naan lu ma song rek sénégalais ya koy daan. Kon vraiment tolluñu foofu quoi. Ñun Pape artiste yëpp rakkam lañu.
Pape Diouf waa jabaay.
Mais buur, lan moo waral Pape muy faral di show les grandes salles de spectacle? Parce que Pape ñu ko gën a xàmmee aussi tamit depuis ba mu commencé waat, ba mu jugee Prince Art ñëw créer label am yooyu yëpp, muy faral def ay dîner de gala, ay VIP lay invité ak yeneen affaires yi nga xam ne moo ngi koy organisé. Moom lan moo waral Pape Diouf mu wàcc aussi tamit di créer ay salles de spectacle, les grandes salles de spectacle yi nga xam ne ñoo ngi koy nemmeeku, comme ay stades yi nga xam ne yeneen naataangoo artistes yi ñoo koy
Mais loolu boo ma ko laajee daf may jaaxal trop. Pape tëgg na fi stade bu nekk fii. Def na fi, waaw, def na fi grande salle yëpp, def na grande salle yëpp, def na esplanade yi, tëgg na grand théâtre. Pape ba ko tijji, Pape moo ko tijji, moo fa njëkk a tëgg. Def na esplanade CICES, tëgg na stade Demba Diop, tëgg na stade Iba Mar.
Mais Kambaga.
Waaw, non, dama lay expliquer. Arena, Pape Arena bu ñu demee ba sañ fa tëgg mu siiw, Pape la moo fi njëkk a jàpp date.
Mais jàpp bàyyi bi la moo waral?
Parce que dafa njëkk
Parce que am na ñu naan financièrement il n'est pas prêt pour.
Parce que dafa njëkk a jàpp date, mu tombeek corona. Mu jàppaat date, le même jour tombeek Bercy Youssou Ndour. Te Pape, ku ne xam ne chaque Bercy Youssou Ndour, Youssou da koy invité, te Youssou idolam la. Du dëgg. Date, ñaari date yooyu la fi jàpp gum. Mu joxaat rendez-vous gars yi ne leen incha Allah rabbi dinaa leen joxaat date bi. Comprendre nga? Muy troisième date. Grande salle yi ngay wax, événement yi mag yi ngay wax, mais nit ki ba da nga toog tëju liggéey sa album ba pare. Album ba mu génnee ba léegi Pape toogul, mi ngi ci promotion yi. Te album ba mu génnee ba yaa ngi dégg Pape mi génnoon, ñu ngi woon Joal, ñu ngi woon Kaffrine, yaa ngi dégg, ñu ngi génn tey jii, ñu ngi waat esplanade musée, ñu ngi koy wàcc. Oui, ñu ngi wàcc Dakar Arena, da ngeen am date léegi, ñu ngi war dem tournée internationale du novembre à décembre, un mois 10 jours. Kon kooku mi ngi ci promotion album. Mooy li ma leen waxoon léegi rek, bi mu jógee Prince Art dafa lëlu di liggéey. Bi mu génnee album, doo album nag boo ko génnee pas sur pas ngay def promotion yi. Mi ngi ci liggéey. Da ngeen ko gis ci salle yu mag yëpp, di ngeen ko gis Dakar Arena, di ngeen ko gis ci esplanade yi. Dañuy soox rek di def nànk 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 nànk, parce que Pape yàqamtewul dara.
Mais lan mooy secret bi? Gis nañ ne téewaat na affaire bi fi mu toll nii quoi.
Pape mosu ko ñàkk.
Am na ay jamono yoo xam ne.
Mosu ko ñàkk, non, non, non. Non, non.
Mais bi mu Waaw, voilà.
C'est que mooy li ma wax. Tëju liggéey ak ñàkk li nga yor bokkul. Tëju liggéey, boo génnee dañoo xam ba xam ñàkk nga ko wala ñàkkoo ko. Mën na tëju liggéey génn, doo gisaat Pape. Mais bu mu tëjoo liggéey génn, mi ngi fi wala newu?
Moom mi ngi fi, moom laa la wax.
Parlons d'actualité. Yéen a ngi Gambia.
Waaw.
Am na loola fi nekk biir Gambia.
Gala bi.
Waxuma lu dul gala. Actualité la.
Waaw, luy actualité bi?
Créé ngeen produit muy Cheikh Ahmed Cissé. Ana Cheikh Ahmed Cissé?
Non, produit Cheikh Ahmed Cissé ñun créé wuñu.
Non, yéen a ko.
Non, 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 defal naa.
Yéen a ko wéy mu
Cheikh Ahmed Cissé moo créé boppam. Beneen bi ci topp mooy il faut que ngeen xool tamit entre nit ak nit lu ñu séq. Foog ngeen xool loolu entre nit ak nit.
Cheikh Ahmed nitu Pape la, humaine, nit humaine. Mi ngi mel ni yow sama xarit nga, bu ñu wéetee dinañ waxtaan, boo ñëwee sama soirée dinaa la way, sama xarit nga, sentir naa la, sentir nga ma. Mais en dehors du xarit bi, li Cheikh Ahmed Cissé def di métier muy liggéeyam, kooku Cheikh Ahmed la. Pape li muy def muy métier, Pape la. Pape du Cheikh Ahmed rek la fi way.
Naka nga gisee dernière sortie am?
Pape way fi gauche, way fi Pape Cheikh Touba Couture, way fi xaritam yëpp. Comme Cheikh Ahmed nu mu nekkee xaritam, da ko way parce que xaritam la. Il faut que tamit ngeen xool entre nit ak nit lu ñu seq ñoom ñaar, ay xarit lañu.
Mais moom d'accord nga ci kàddu yi nga xam ne génne na?
Non, je ne suis pas d'accord.
Vous n'êtes pas d'accord.
Non, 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 non.
Mais Mass, dernière sortie.
Je ne suis pas d'accord.
Conseil nga koy sànni, baal ma.
Waaw, je ne suis pas d'accord parce que man jullit laa, gëm naa Yàlla, gëm naa yonent bi, fonk samay waajur. Mais bi mu tooñee jéggalu na, mais je ne suis pas d'accord. Nit nag matul, nit day juum. Moom ci boppam nangu na ni juum na, jéggalu na, mais pour wax kàddu yi moom.
Saaga Pape Diouf woo ko téléphone ne ko arrêté saaga yi ngir sama jëm.
Waaw, mais xam nga sa nit booy ànd ak moom nga gis ne dafa juum, doo ko conseillé? Am nga droit conseillé ko, ne ko li ngay def du yoon, arrêté ko, parce que loolu la nit di jariñ nit. Nit booy ànd ak moom te mënoo ko wax dëgg rek, jotu nga ànd ak moom. Te Pape ku muy ànd ci dëgg lay ànd ak yow.
Kontaan nañu.
De non, def na lii ñu wax nii yëpp, wax réew mi wax nañ ko ba pare. Mais yéen da ngeen a woy Cheikh Ahmed, te Cheikh Ahmed dafa def dernière sortie. Teg woyu Waly na bàyyi na Pape bi, bis ni ki tey affaire bi Waly la.
Waaw.
Waaw, mi ngi circulé.
Waaw, mooy Waaw, mooy li may wax rek. Mooy li may wax rek. Cheikh Ahmed ak Pape mag ak rakk lañu. Man bi ñuy ànd di bëggante fekkewu ma. Bu Cheikh Ahmed bàyyee Pape, moom la.
Mais est-ce que ñaawul?
Waaw, dama lay expliquer. Bu jàppee Pape, moom la. Man Cheikh Ahmed mi ma xam, Pape magam la te magam lay doon ba faw. Pape mi ma xam, Cheikh Ahmed rakkam la te rakkam lay doon ba faw. Bu deful lu dul yoon, dina ko tegaat ci yoon, conseillé ko.
Mais ak taxawaay bi ngeen ko yàgg a taxaw.
Waaw, mu taxaw ne bis ni ki tey banaa la, waaw.
Nekk ci ay tolof tolof. Pape Diouf ak Bébé Bass, soxna Bébé Bass taxaw ko taxawaay bi mat sëkk. Est-ce que moom war na leen wax?
Kii li mu wax noonu sax, barki Seydina Mohamed, maa ngi koy soog a dégg. Du wax la dëgg.
Vidéo bu viral la sax.
Wallaay enzim, maa ngi koy soog a dégg. Mais man xam naa ne ak ni ma xamee Cheikh Ahmed ak mbalagam.
Non, balagul de.
Non, dama la expliquer rek. Ni ma xamee Cheikh Ahmed, xam ko ci Pape, man leer na ma ni Cheikh Ahmed du bàyyi Pape. Man loolu moom mën naa leen ko seedeel. Cheikh Ahmed nag, ku ne xam ne nag moom day wax lu ko neex, cinéma la, xam nga, day yenn saa yi mu déliré, def lu ko neex.
Mais si c'était le cas, dafa bàyyi Cheikh Pape Diouf.
Si c'était?
Si c'était le cas, loolu mu wax moom moo am, mu ne bàyyi na Pape Diouf.
Non, non.
C'est la réalité mu am.
Non, loolu
Ban jàngat nga ci am? Non, bu amoon la, jàngat bi nga ci am.
Yàlla bu mu am, ndax man damay bëgg toujours ànd di rafet. Yàlla bu mu am. Kan mi ngi Gàmbi.
Waaw.
Waaw.
Mais ban surprise ngeen nara?
Waaw, surprise moom waajal nañ ko moom. Waaw, surprise moom waajal nañ ko bu baax a baax a baax. Pour dire vrai, surprise waajal nañ ko, ndax répété nañu 4 jours avant ñoo ñëw.
Am na loo leen fi bàyyi woon de ci salle boobu?
Am na lu ñu fiy defaat ci salle bi.
Bàyyi woon ngeen fa dara de.
Dinañ fi defaat dara.
Mais du concurrence bu nekk noonu.
Concurrence amu fi.